Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala imaamillahi almuxtaar xayril bariya wa ala alihi wa sahbihi wa taabiina ila yawmi yub'athun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan ci Yàlla jotaay bi, Yàlla na ko Yàlla boole ci jotaay yi mu nangu. Sunu baay Cheikh Ousseynou bi tax nu daje, lépp lu ñu ñaan rek Yàlla nag sama borom bu ful wàcce ko ca jëmmam yu tedd ji ci barke maamam ak i baayam. Nu ngi ñaanu sunu baay Mouhamadou Mokhtar al Khalifa, Yàlla na fi yàgg tam wér. Yàlla defal ko ahlu bayt bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye ñaan Yàlla it kilifa diini yi ci réew mi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te woyofal seen yéen. Sunu réew mi di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm mu law ci àdduna bi. Ñuy jël nuyoo imam yëpp di ko teg ci imam loxo imam Pape, mu jottali nu ko imam Njindoog foo imam nekk rek, di leen ñaanal Yàlla Yàlla woyofal seen yéen. Jërëjëf Pape, ndax moom ko am taxawaay la. Kaamil yi moom ci jamono Chérif ba tey moo ko doon taxaw. Yàlla boo toqi te Yàlla na la Yàlla may wér. Ëlbatiku ziyaar suñu chef de village Baye Doudou Anne bu baax mi, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi te am wér, Yàlla defal ko mbooleem ñi mu jiite ñëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaye sunu dëkk bi di Cambérène nit, Yàlla na fi Yàlla wàcce sutura ak xéewal. Ah, mbokk yi tedd yi, nuyu naa ñëpp, ziyaar ñëpp, waaye di ziyaar sama mag ju baax ji nga xam ni ci ndigalam la ñuy waxe, ndax waykat ba bu mu bindee way ba andil ma ko, ma xool ko, muy maam Abdoulaye Kébé. Dama jël sama xalima rek bind ci kaw ne njabootu Limaamu baax, dama yéem ci seen jotaay, ku mag jiitu mooy waajib Ngir sargal imaamu na.
ngir sargal imaam.
Kon nag loolu farata la ci suñu kër. Ku fi mag rek, doonte la benn fan la la mage, mooy sa kilifa. Maam Alassane mi nit nag dina yilif nit ci ay at te du ko yilif ci jikko, waaye Maam Alassane mi daf nu yilif ci ay at, waaye yilif nu ci jikko, ndax tànneef la. Loo wax ci ay qualité yi ci lu baax rek, da nga cay cof rek, waaye mënoo ko matal. Waaw, waaye la ci gën a neex mooy woyof. Woyof na te kenn yàbbu ko. Sang bi, Yàlla na fi yàgg tam wér, Yàlla na fi yàgg tam wér. Yàlla dogal nag maa ngi moom suñu jëmm yi ñu toogal fii ahlu bayti bi yëpp ñëpp, ndax lu tàbbi ci kër Chérif Ousseynou, ñëpp am yéene pour teewe ko, ndax Chérif moo meloon noonu. Kon nag ñoo fi teewal njaboot yëpp, di ziar nag sunu rakku bopp, maam Seydina Issa Rohou Laye ibnu Chérif Ousseynou. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi te am wér. Ah, lay mun Muxtaar, ñu de lay dañ leen di gunge rek, dañu leen di gunge rek, dañu leen di gunge rek, dañu leen di gunge rek. Di ñaan nag ñu yàgg fi, ngeen yàgg fi ba mën a taxaw taxaw taxawaay sagal diine ji. Yàlla la ko Yàlla defal. Waaw, góorgóorlu bu baax. Li ci des nag mooy maa ngi gërëm farlu ci diine ji dans l'ensemble, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew. Maa ngi leen di gërëm. Mën naa ko teg ci loxo njiit Jóob, mooy seen doyen, doonoon président. Tey musu meeku tekk ci loxo libaas colonel te bàyyiwul, nekk ci seen ginnaaw di leen sagal, di leen gunge.
Loolu nag lu am solo la, ndax ngir Jóob ku ko xam ci diini ji rek nga ko xam, macha Allah. Jërëjëf Libaas. Kon nag ñu ngi ziar Libaas colonel ak mboolem ñi mu àndal, Seyna Libaas bu baara, jaa ngeen jëf ci seen taxawaay yéen, macha Allah. Waaye ci biir farlu ci diine ji, mënuñoo fàtte waañ bi, waañ wi ya Fatou Gueye. Ñaanal Yàlla, ndax lu ngeen ne ñu ngi ci seen wet, macha Allah. Yàlla nañ fi yàgg tamit, Yàlla def leen wér. Waaye ñaanal polyvalence, polyvalence, ndax itam cër bu nekk ci biir farlu ci diine ji rek kenn la ci biir farlu ci diine, ndax taxawaay ba muy taxaw dafa am solo. Kon nag polyvalence, macha Allah. Te boobu ak léegi xaddiw ñu di daw guddi daw bëccëg, macha Allah. Yal na leen Yàlla barkeel, yal na leen Yàlla barkeel. Xam naa duñ fi yàgg, ndax tey laaj juma dangay wax ne mbooloo mu bari ak ñetti nit, bu fekkee ni Yàlla la tax a jóg, la la war ngay def, ndax Alxuraan moo ne kam min fi'atin qalila galabat fi'atan kathira bi iznillah. Mais mbooloo mu bari di nga ko gis te Yàlla du fa ne. Ba moytu sax bu ñuy jóg ay bàkkaar la ñuy jógaale. Waaye gis ñetti nit yu daje, Yàlla dugal fa seen loxo. Yi nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko xool déy ko ne ko sa gaa yële ca taatu garab ga, kontaan naa ci ñoom. Yonent bi geesu, mu mel ni film bi la ko indilaat rek. Mu ne ko waa lu ñu def ba nga kontaan ci yow? Ndax man, mu ni man xam naa li ca seen xol. Alima Allahu maa fi qulubihim. Man Yàlla xam naa li ci seen, mooy ñi nga xam ne ñoo doon jaayante yonent ba ca taatu garab ga. Qad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajara, mu ne fa alima ma fi qulubihim.
Allahu akbar.
Ñooñu Yàlla daf leen garanti. Waaw, mais suñu borom ni ñooñu toogoon ak yow di jaayanteeg ñoom, kontaan naa ci ñoom. Nabi ne ko lu ñu def? Mu ni la ne ci seen xol laa xam. Nabi ne li ne ci seen xol lan la? Mu ni dëggu. Ñoom bu nu jaayantee dootuñu dellu ginnaaw. Loolu nag laa gis ci farlu ci diine, loolu laa gis ci polyvalence. Ñoom dañu jaayante ak Chérif Ousseynou te boobaak léegi dellu ñu ginnaaw. Moo tax ñu leen di sant, ñu leen di sant, ndax Chérif Ousseynou ko jaayante moom doo ko réccu, ndax xayaatuhu mufaama bi jalaa'ilil a'maal, ndax dundam gépp qualité daf ko feesal dell ak jëf yu baax. Chérif Ousseynou dundam ci ku ko xam àjjana la. Àjjana, xam nga baatu àjjana mooy fu mu toog rek mbégte moo fay am, bàkkaar du fa am mukk. Waaw, boo amoon stress ba si rek, boo toogee ak moom rek sa stress naaw, parce que yi ngay waral day bari. Da ngay xool jëmm ji naan waaw kii kan la. Waaw, loolu di nga ko gis, di nga ko gis ci moom, ndax itam falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillah ma hadha bashar in hadha illa malakun karim. Waaw, loolu da nga koy yëg ci moom. Boo ñëwee da nga naan kii moom xanaa dafa xool boppam bind boppam, fekk Yàlla mooy def lu ko neex rek. Waaw, ndeysaan, jëmmam ja nag di la fàttaloo say problème. Nga gis nag bu yëkkee kàddu nag, nga gis ni muy rentré ci sa biir xol, nga am looy yëg. Moo tax bu ñu nee docteur de la jeunesse dinañ ko mën a nangu, dinañ ko mën a nangu. Waaye kon jaagin jëf ci seen kóllëre, ndax yéen ñi ma toogal da ngeen appliqué waxu Yàlla. Yàlla bi mu nee uuful ahda innal ahda kaana mas'uula, xam na ñu koy wax mais dunduñu ko. Waaye yéen da ngeen dundee baat bi, mooy booba ak léegi 2009 Chérif yaroon ñu bari ci moom la ñu jàng, daan raam mu leen di tette, Waaye di leen jàngal àdduna bu ñu toogee ba ci yàgg naa aji ba ngi ñëw de, xoolal ku nekk na indi ñaar dërëm, ñii nañu ut juróom nañu andi. Booba dafa am lu muy jàngale. Wax ñi daan ñëw ne ku am benn ñam bi wala suppeme na nga ko indiwaale. Booba day jàngale. Chérif waxul woon, jëful woon ci hasard. Léppam bi ñu demee ba jamono la ñu xam Chérif Ousseynou ni mu doon jàngale lan la. Kon nag dafa mel ni leçon yi mu doon jàngale moom demul, mu ngi fi. Mu ngi fi, Chérif Ousseynou Laye mu ngi fi. Kon nag du ko ñuy fàtte. Waaye bis bii it xam ngeen ni buñ ko dee jàpp ci wolof saa su ne day soppeeku, dafay soppeeku saa su ne. Waaye bu fekkee ne ci tubaab la, c'est-à-dire bu dee ci wolof du soppeeku, bu dee ci tubaab nag day soppeeku. Ñun jàpp nañu ko ci datu mag ñi. Bis boobu bu ñëwee mën na doon samedi, mën na doon ajjuma, mën na doon lu ne. Ñu màndargaal paa mu bañ a doon juillet. Waaye nag date bii nga xam ne ci la génne woon àdduna, xam nga bisu àllarba la woon. Waaye tey ñu ngi bisu àjjuma, muy le premier jour juillet. Bis bi nee na du bis bi ñuy fàtte, ndax sunu soppe bi nag ci la riñaane woon. Waaw, alhamdulilah. Waaye dafa am ku ma déglu ci réseau yi, ndeysaan mu ngay bëmbëstal ne moom ku ñuy wax Ousseynou Laye Mbuub. Waaw, ndax turandoom la, mu ni moom dafa mel ni tey la Chérif génnee àdduna ci moom, ndax saa su ne dafa ko yëg, tey li jógoon ci moom ba léegi amul lu ko comblé, mooy fitt bi jóge woon ci moom. Ah, ca lay wax ne sax waykat ba sax nee na Chérif sa leer du fay.
Chérif sa leer du fay, sa jom nga neel la sell na, bàyyatal nga yaatu nga ba mu daj bir na àdduna.
Allahu ya Aziz ya Karimu ya Rahim.
Yàlla daal nangul nu may Chérif
ay ngëneel sa.
Chérif sa leer du fay. Am na ku dem dem, waaye am na ku dem ne fi. Chérif nag daf fi ne. Ah, bi waa ji ne Sëriñ Ablaye ñaari bàmmeel la am, ñëpp yéemu. Mu ne boo demee jàmmalaay fekk ko fa, bàmmeel baa nga fa, waaye xol boo ubbi fekk ci. Waaye Chérif Ousseynou it xol boo ubbi fekk ci. Léegi nag pour ma tënk sama wax ndax jumaa ji, ñun naka la ñu war a mën a dunde roy Chérif Ousseynou, dund bu dal, dund àjjana ci jamono bu jaxasoo bi. Ñuy jóg, loolu mooy sa question. Naka la ñu war a mën a dunde? Parce que ñun léeg-léeg dañuy fekkee mag ñi di leen xool rek, mais duñ leen roy. Am dégg waas cofeel gi daf fii ne wax ji bari, mais duñ leen roy. Dinay dal bay dulwaan, dal nañu bari ci Maam Seydi, fekk nañu ko, mais bu ñu lay nettali Maam Seydi dara jaja, Maam Seydi sañse ba, Maam Seydi, Maam Seydi, mais ci wàllu charia mu mel ni ci biir jàkk ji ñu laaj la, ñu ne la waaw, Maam Seydi nan la daan kàbbare, Maam Seydi nan la doon taxawe, nan yu mel noonu. Xool daf mel dañ koy fàtte. Loolu daf nu dal ci Maam Njoon, daf nuy dal, daf nuy dal ba ci jamono bi daf nuy dal. Gis nga Imam Saxiir dafay jiite ci weeru koor. Xam nga bu ñu jullee geewe ci weeru koor, bu sëlmalee bay sikar lu muy wax? Laa ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Xam nga daf koy yeexal. Waaye bu jullee ba jógaat Andi ñaari rakk yu Lixlaas, am ku dogaale ne lu tax ñu koy gaawal. Moom sama Mamadou Saxir mu ni Seydina Issa daf nu jiite julli gee, sikar ka nii ba mu ëgsee ca Lixlaas yi ba sëlmal, daf laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasul. Mu ni kon loola te Seydina Issa yonent la, yonent lu mu def dañ koy saxal. Xam nga kon Imam Saxir du xam-xam bi rek, mais da doon xool ki mu doon dundal ni mu doon defe. Ñun nag léeg-léeg loolu daf ñuy échappé, parce que ñun duñ doon toog ak Chérif Ousseynou di muuñ rek, mais tey am na loo xam ni échappé nañu. Loolu moo tax ma bëgg a delloo sa xel yi ne leen naka la ñuy dunde dund bu neex, dund àjjana, jël suñu bët teg ko ci Chérif Ousseynou mu doon royukaay. Xam naa du fi xaj. Xam nga lu tax ma wax loolu? Ma wax la sànq. Li tax ma wax ko mooy amul kenn ci ñun ci ñi fi toog ak ñi may seetaan ne crise morale dafa am. Crise morale, nu ñu koy wax ci wolof? Gaawal, crise morale.
Yàqu jikko. Yàqu jikko. Jikko bu yàqu, waaw.
Bàyyi sa jikko yu yàqu. Yéen nag ñoo génn ci université yu mag yi.
Jikko yu yàqu, waaw.
Ñoom Baye Assane, macha Allah.
Jikko yu yàqu.
Gis ngeen ñii, seen njàng dafa amul barke. Laajal Baye Bara Wade, dem na ba yilif aéroport te baccalauréat sax am kenn du mat. Amul kon kenn ci ñun ku réere ni jikko yi yàqu na. D'accord nañ? Ok. Mu mel ni sax nit bu ñu la dee wax ci sa xel, bu ñu la dee laaj ci sa xel ne la nit buy dox nu muy doxe, amul sikk na da nga naan ay tànk lay doxe, waaye jamono bi bopp la ñuy doxe.
Wal iyaazu billah.
Ah, bopp la ñuy dox. Yàlla si tey loolu feeñ na ci jikko yu yàqu yi, yàq na suñu économie, parce que tey xëj na jot gi duñ ko may ba ñu xam baatu économie li mu ëmb, parce que nit mën na ñàkk ay richesse, économie am di dox, parce que économie du dara loo bëgg a faj faj yéex na. Kon nag loolu gis nañ ne tey crise bi dugg na ko sur le plan social. Ñun ñëpp xam nañ ne social léegi dara doxatul, même ñu koy def ngistal la ñuy jiital, waaye Yàlla taxawul. Loolu boo ko toppee ci wàllu politique nag léegi moo gën a fës. Ñëpp xam nañ ni politique bi crise dugg na leen, parce que ñun dañu daan yàkkamti élection jub ba leader yi commencé seen campagne. Nga gis la jiitu mooy non violence ci wax ak jëf. Nga yàkkamti nag topp leen di reetaan di bég, ku ci nekk rek di reetaan loo sa morom. Waaw, nga gis ñi naan madame forage, parce que booba forage yi dafa bari.
Monsieur Moulin.
Monsieur Moulin, madame forage. Nga gis ñi naan waaw, bopp bu amul karaw nan la mën a yore réew? Parce que booba leelu Ablaye Wade bi la ñuy wax, ñu naan laay njombor. Ah, macha Allah, lu neex xew fi mu neex, waaye tey xool leen li xew, fitna ji am. Kon crise bi ubbale na. Mbokk yu tedd yi, li nag boo doon melal jamono ne jamono bii ñuy dunde, boo ko doon utal tur, loo koy utal? Da nga naan jamonoy crise la. Leer na, aywa.
Waa léegi lu ko waral, lu waral lii ñuy dund? Maam Sall, li ko waral mooy Yàlla dañu teral ba pare te sant ñu ko. Billaahi maa la ko wax. Adamu shukrillah ba pare aaye wàcc ci. Yàlla daf nu teral ba pare, ñun mbooleem lu mu bind daf nu teral ba pare te neewuñu ko merci. Parce que merci bi du làmmiñ kese, merci bi dafa ëmb ñaar, làmmiñ yi ak cër. Imaam, sunu borom tardé bi ñu xarabee teraanga yi mu nu defal ba pare, xam nga lu mu nu wax pour wax leen li waral crise bi: sanuziquhum min al azabi al adna duna al azabi al akbar laallahum yarjiun. Seetal bi rek, mu ni comme que dama leen teral te gërëmu leen, danaa leen musal. Musal la wax, mbugal mu ndaw mi mooy fii ci àdduna, ah, teg leen fitne yii ñuy dund, ah, ndaxte leen boog sax ngeen xalaat ne ma merci ma teggi ko. Waaye ay bi gën a garaaw nag, comme exemple, ñun waa Cambérène mun nañ ko firi, mooy wa daraba llahu mathalan qaryatan kanat amina mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Waaye nag c'est dommage, fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha llahu libasa al-ju'i wal xawf bima kanu yasnaun. Kay déglu leen li may wax na solo de.
Lool.
Yàlla nee na indi naa leen exemple ci dëkk bu ñuy wax Cambérène. Cambérène am na yeneen dëkk yu mu am. Daraba llaahu masalan qaryatan kaanat aamina mutmainna, dëkk boo xamante ni dama fa def sécurité. Mag ñi xam nañu lay wax sécurité Cambérène. Mutmainna, dëkk bu dal, naat, loo bay mu jóg. Xoolal dëkk bi la mag ñi daan dox ci mbedd, dox ba ci àgg julli dab leen, ñu kàbbar ci mbedd bi ndax set. Dëkk bii nga daan bàyyi sa jur fii, kenn du ko laal. Dëkk bii ngay ñëw ci kër gi mu fees dell ak mbaar ci biti comme ndaay, sa xel day dal ndax sécurité, parce que nekkul ci xel yi, luy lor nit moo nekkuloon ci xel yi. Ah, dëkk bi laa wax, sàcc yi dañ ko doon daw, waaye xoolal mandarga bi gën a yéem bi gënoon a yéem mooy xaj yi. Xaj buy taxawal ba jug Cambérène daw te kenn du ko tax. Fii xaj du fi woon dugg. Kanat amina mutmainna, nit ñi wóolante, bëggante. Ah, bi loolu amee nag, dafa mel ni fa kafara bi an'amillah. Léegi am ñoo xam ne bi ñu jëlee ndono li, dañu war a aar ndono li, sàmm, parce que la taxoon mag ñi am loola, ñoom dañ ko woyofal léegi, dañ ko banaliser. Yàlla tëral leen, jox leen lu mu joxul kenn, ñu war a def lu kenn deful, mais ñu sàggan. Fa kafarat bi an'amillah. Loolu xoolal, buñ ci génn suñu bopp, parce que paaka lu mu ñëw ñëw dañ koy daas. Nanu accuser suñu bopp ñu, surtout génération bi. Fa kafarat bi an'amillah, moo tax bi lii amee, fa azaqaha llahu libaas al ju'i wal xawf, parce que ñaar yi sonal àdduna, ñaar la, ñaar a sonal àdduna mooy xiif ak ñàkk sécurité. Est-ce que suñu dëkk bàyyi du ànd fu waay musan mun a jóge, bu lekk jotee foo dugale, xiif mosu fi am. May leen ñu pare, may leen ñu may. Cheikh Ousseynou dafa Jóge jàmmalay bisu altine romb ba ci yàgg ñu ñëw ñu daje rek, mu ne ma: way sama dëkku maam bi, way sama dëkku bàyyi, ñàkk ñàkk, xiif dugg na fi, xiif dugg na fi. Parce que lu tax? Ah, njaay yi nekkoon ci mbedd mi, nit ñi toppatuñu reer ak yeneen ak yeneen, te loolu du woon Cambérène. Kon ñoom moom wax ji nañ ci bàyyi xel. Fa kafara bi an'amillah. Ah, Yàlla indi nag xiif, indi ragal. Léegi xool leen rek, ana kan moo sañ a bàyyi xaram fii muy taxawaalu ci ñun? Kenn sañ a jàkka ji sax boo ñëwee, ah, jeex na.
Say dàll.
Say dàll.
Da nga koy yóbbaale ca biir.
Ca biir. Ay yëpp nag am njàngat la war a doon. Kon mu mel ni aaya bi boo ko jàngee da ngay gis ni kon solution bi, lislaam a ko yor. Gaa yi nag am solution boobu léegi, mais dañu échec, ñoom ñëpp échec, kenn amu ci réussite. Waaye Limaamu alayhi salaatu wasalaam, Chérif Ousseynou daf nu fàttale woon, ndax jamono bii moom bàyyi woon na ci xel. Mu wax ni Cheikh Mbacke samaam day ak jamono bi ñu dëgg moom lépp nañu ko yàgg ne. Ma ne ko ci fan? Mu ne ma jëlal xutba bi ñu jël. Mu ne ma inna zamana taraba waxtalata wa zalika fana. Lu rëy la, parce que waxu yonent la. Mu ne jamono jaxasoo na, léegi na loolu nag ak jeexam rek lay tekki. Mais ñun ñi fi ñu toll nii, avec confort bi am ni jamono yi dunde ni mu taaroo léegi, ñu bari ci ñoom dañu yaakaar ni àdduna ngi soog a door, te fekk ni lii mooy màndarga buy tekki ni àdduna jeex. Léegi nag ñu war ci veiller, ah, ñu bàyyi ci xel. Léegi nag Cheikh Ousseynou ndekete ay bi moom bi mu ko déggee, ñun dégguñu ko woon, parce que Chérif ba mu daan wax mondialisation du tey naan attention danger, nii la ko attention danger, gars yi nag oh moom lu muy wax nii, ah, Chérif fu mu toog rek ay internet ak ay lii la, mais ba mu koy wax danger ba mu ca gisoon tey adduna bi yépp signé nañu ne Chérif am na dëgg.
Village planétaire.
Village planétaire, al qarya al kawkabiya. Chérif daan wax ni moytu leen, ndax sama maam nee na ouverture dina am, mooy continent yi dañuy ubbi seeni buntu, culture yi jaxasoo. Mais culture yi jaxasoo yi dafa am yu baax ak yu bon, mu bëgg ngeen ràññee yu baax yi, moytu yu bon yi. Lii la daan wax. Mu mel ni rek dafa jiitu woon jamono. Chérif dinu alerté, mais ñi réer dégguñu ko. Ñu itam ñun ñu sopp ak rek topp cofeel bi. Waaye tey jii nag, ah, Chérif wax nga dëgg. Ah, ndax tey su ngeen ko seetloo jamono bii dafa laal suñu ngëm, parce que dafa am système yu gaa yi teg jaaree la ko ci yii boo yeewul mu alal la. Tey xool leen, ñépp ci ñun dafa mel ni yaakaar yi dafa tas, dafa mel ni yaakaar yi dafa tas ci jamono bii ñu toll, parce que ni nit ñi di fippoo ngir am-am, xel dalatul, mu mel ni yow sa ëllëg da nga ko tiit. Parce que lan lu tax loolu? Sa base lañu defar. Xam nga boo musaan duggee école française rek dañ naan tekki nga. Man de boo musaan duggee école française rek dañ naan tekki nga. Bu njëkkoon boo amee bac rek, oh tubaarikàlla, même xale yi sax buñ daan waxtaan: papa dinaa la yóbbu màkk, yaay dinaa la yóbbu màkk, dinaa la tabaxal, parce que booba yaakaar a taxoon. Léegi ku ko waxati? Ah, mais kenn, parce que yaakaar la ñu amatul. Léegi naka la ñuy def ba yaakaar jooju ñëw? Il faut que ñu dund dund Chérif Ousseynou. Am den ngaa la.
Wallaay ndeysaan, dund àjjana.
Dund àjjana, dund àjjana. Loolu laa bëgg gars yi ñuy dégg.
Ah, xool, ñu am promesse yu ñuy def suñu waajur, soo ko amul sax Yàlla fay.
Allahu akbar.
Ndeysaan.